Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa al jadid, maakum Ustaaz Abdullah. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Ustaaz Abdullah. Tey nag ñu fas yéene leen présenté inna wa axawaatiha. Inna wa axawaatiha bokkut ak kaana wa axawaatiha. Bu ngeen xoolee bunt bi weesu, kaana wa axawaatiha lañ jàngoon, mooy kaana wa axawaatiha, kaana ak i frère am, kaana ak i mbokkam. Kaana ak i mbokkam, nee nañ leen bu ñu duggee ci mubtada ak xabar, ñoom mubtada bi dañ koy rafa, mu nekk ismu kaana marfuun, xabar bi ñu daal di koy nasb, mu nekk xabar kaana mansuubun. Waaye nag inna wa axawaatiha, inna ak i frère am, ñoom bu ñu duggee ci mubtada ak xabar, mubtada bi dañ koy nasb, ñoom bokkut ak kaana. Mubtada bi dañ koy nasb, mu nekk ismu inna mansuubun, xabar bi ñu daal di koy rafa, mu nekk xabar inna marfuun. Kon du benn. Kon léegi nag inna ñan ñooy mbokkam? Inna ñan ñooy mbokkam? Mbokki inna ñoom tamit bëri nañ. Bokk na inna ak anna presque benn la. Inna ak anna benn la, ñoom ñoo bokk maanaa, li tawkiit la. Inna wa anna li tawkiit, ñoom dañuy ñëw dëggal. Walakin moom tamit si mbokk inna la bokk, frère inna. Walakin moom lan lay njëriñ? Day ñëw lil istidrak, lil istidrak. Loolu mooy maanaa lakin. Lakin lil istidrak, ka anna lil tashbih. Ka anna moom day ñëw di nuróole, ka anna lil tashbih lay ñëw. Wa layta li tamanni, incha Allah dinañ ñëw si maanaa yi. Léegi nag boo xoolee, ñu ñëw si misaal yi. Gis nga al amsilatu. Balaa ñoo tàmbali rek, xanaa ma fàttali leen incha Allah, képp koo xamante ne bëgg nga inscrit si cours yi, incha Allah lien bi dinaa ko bàyyi si suufu description bi. Képp koo xamante ne bëgg nga inscrire si cours yi, ñu ngi en cours yi en ligne, mun nga dugg si suufu description bi incha Allah. Kanalu kii WhatsApp baa ngi foofu, numéro WhatsApp boobu mu ngi foofu, dinaa ko def foofu incha Allah. Képp koo xamante ne bëgg nga inscrire si formation en ligne yi, incha Allah nag ñu def signe, bu ko defee ñu daal di lay inscrire bala place yi di mot. Léegi ñu ñëw si inna wa axawatiha. Al amsilatun, mu ñëw si misaal yi. Misaal bu njëkk bi mu ne la al jamalu saburun. Al jamalu saburun, gis nga al jamalu saburun. Al jamalu boo koy firi, al jamalu mooy gëlëm bi. Gëlëm bi mu ne la saburun, dafa muñ, dafa mun muñ lool. Waaw, aljabaru, aljamalu saburun, gëlëm gi dafa muñ. Boo xoolee jumla bi di aljamalu saburun, boo xoolee jumla boobu mubtada ak xabar la. Aljamalu mubtada marfuun, saburun xabar marfuun. Aljamalu mubtada marfuun, saburun xabar marfuun. Léegi nag boo si dugalee inna foofu, danga naan innal jamala. Gis nga fii jamalu nga wax, mais boo si dugalee inna danga naan innal jamala bi nasbi saburun. Innal jamala saburun. Gis nga beneen misaalu inna bi tamit, lu mel ni alxaramu qadimun. Gis nga alxaramu mubtada marfuun, qadimun xabar marfuun. Boo si dugalee inna danga naan innal xarama. Gis nga innal xarama qadimun, innal xarama qadimun. Léegi boo koy irab, inna day nekk xarfu tawkiidin wa nasbin. Inna xarfu tawkiidin wa nasbin, tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Tansibul ismu mooy day nasb tur, day nasb ismu bi, mooy aljamala. Innal jamala daka nasb, kon danga naan tansibul ismu wa tarfa'ul xabar, mu daal di rafa xabar bi. Gis nga saburun daka rafa. Kon bu duggee mubtada xabar moom day nasb mubtada bi. Gis nga aljamalu saburun mubtada xabar. Gis nga aljamalu fii dafa rafa parce que mubtada la.
Inna bu si duggee da nga koy nasb, nga ne inna al jamala. Kon al jamala day nekk ismu inna mansubun. Kon boo ne inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Al jamala moom mooy nekk ismu inna mansubun. Al jamala ismu inna mansubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Sabuurun moom moo nekk xabar inna marfuun. Gis nga, xabar inna marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Bi tamit noonu la, inna alxarama qadimun. Inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Loolu mooy i'raab inna. Inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Alxarama ismu inna mansuubun ngay wax. Alxarama ismu inna mansuubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Qadimun moom mooy nekk xabar inna marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Kon boo xoolee inna bokkut ak kaana wa axawaatiha. Inna bu duggee ci mubtada ak xabar day nasb mubtada bi mu rafa xabar bi. Beneen bi di anna. Anna tamit ak inna bokk, ñoom ñoo bokk. Inna wa anna li tawkiid la, day ñëw pour dëggal. Exemple nga ne ñu ñëw ci misaalu ñaari misaal ci anna. Mun ne al imtihaanu qaribun. Al imtihaanu qaribun. Al imtihaanu mooy examen bi, qaribun jege na lool. Gis nga, al imtihaanu qaribun, examen bi jege na lool. Boo ko iraab, al imtihaanu mubtada marfuun, qaribun xabar marfuun. Azzahratu naadiratun. Azzahratu, zahratu naadiratun. Fleur bi ñor na. Fleur bi ñor na. Boo ko iraab, zahratu mubtada marfuun, naadiratun xabar marfuun. Léegi nag boo si dugalee anna nga ne alimtu, gis nga, annal imtihaana, annal imtihaana qaribun. Alimtu mooy xam naa, annal imtihaana mooy examen bi, qaribun jege na. Xam naa mooy yëg naa ne daal examen bi jege na. Alimtu anna al imtihaana qaribun. Gis nga, imtihaana fii al imtihaanu nga wax, imtihaanu mubtada marfuun. Fii anna al imtihaana day nekk ismu inna mansubun. Gis nga, qaribu nekk xabar inna marfuun. Léegi boo ko iraab, alimtu day nekk fi'il ak fa'il. Alimtu fi'il ak fa'il. Alima mooy fi'ilul maadi, tu bi di damir bi moom mooy nekk fa'il. Anna day nekk xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Anna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Al imtihaana day nekk ismu anna mansuubun. Al imtihaana ismu anna mansuubun wa alaamati nasbihi fatxatun zaahiratun fi aaxirihi. Qaribun moom moo nekk xabar anna marfuun. Qaribun xabar anna marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. Bi tamit boo ne yasurruni anna al zahrata naadiratun. Gis nga, yasurruni mooy dinaa bég lool, dina ma kontaan lool lool. Anna zahrata, ndax fleur bi, naadiratun ñor na. Gis nga, yasurru boo ko iraab, yasurru day nekk fi'il mudaari marfuun wa nuun lil wiqaaya, nuun lil wiqaaya wal yaay maf'ulun bihi mansubun. Léegi anna zahrata, anna day nekk xarfu tawkiidin wa nasbin. Anna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Az-zahrata ismu anna mansubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Naadiratun moom mooy nekk xabar anna marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Kon lii mooy inna ak anna, ñoom nii la ñuy def. Léegi nag mu des seen frère yi, lu mel ni ka anna ak lakin ak layta ak laalla. Incha Allah tey kon fii lañ koy yemale. Bu ñu ñëwaatee ñu daal di eggali Suñu bunt bi. Kon ndànk-ndànk rek lañ koy def, mu ngeen ñu toppee incha Allah, ndànk-ndànk lañ koy def, ñu bañ kaa yàkkamti incha Allah, ndànk-ndànk. Kon na ngeen abonné bu baax a baax, ngeen activer cloche notification bi. Bu ko defee yéen tamit Yàlla bindal leen tiyaaba suñu ngeen partagé xam-xam bi. Ala kulli haal, xanaa rek ma fàttali leen incha Allah, numéro WhatsApp bi mu ngi si suufu description bi. Képp koo xamante ne bëgg nga inscrire incha Allah si suñu cours en ligne yi, incha Allah nag ñu def signe. Haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran lakum ala tibul mushahada.